Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.
Ñoo leen di sant, di leen gërëm bu baax, di rafetlu tamit seen teewaay yéen ñëpp. Baye Issa, ñoo lay sant di la gërëm sa teewaay, yow ak monsieur le commandant bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla yombal nañu liggéey bi lool. Di nuyu tamit Bamba, ñu ngi la nuyu bu baax, di la sant. Gis nañ sa taxawaay ci événement bi bu baax a baax. Si Mor Diop, yow tamit suñu goro, ñoo lay nuyu bu baax a baax, di la sant bu baax. Wax dëgg Yàlla gis nañ sa taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit Serigne Modou bi nga xamante ni papaam la yabar jiili, ñoo ngi koy ziar bu baax, di ko nuyu, di ko gërëm tamit. Gis nañ taxawaay bu baax a baax. Yéen partenaires yi, wax dëgg Yàlla bis bi yëpp yéen a ko taxawee, yéen a ko taxawee, matal la ngeen lépp. Ñoo leen di sant yéen ñëpp, mboolem ku fi teew rek sant na la bu baax a baax. Di remercier tamit le cercle des grands, ku ci mel ni Socé ak Modou ak grand Alaaji, moom nuyu fi mais bëggoon na teew. Sànq ba léegi ñoo ngi déggante. Ñu leen sant di la gërëm bu baax. Di sant tamit waa ASC yëpp, képp koo xamante ni ñëwoon nga ci événement bi rek participer, ñoo lay sant di la gërëm. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Ak fulla ak fayda, ndax ñëpp a ngi seetaan te kenn ku ci nekk ngeen woon. Yàlla dogal tey ji yéen ñii ngeen dem final. Kon nag na ngeen ko rafetal, na ngeen ko taaral, ndax yëf yi ñun ñoo ko bokk. Waaye nag na ngeen ci jëmm seen fulla ak seen fayda, ngeen calmer nag te fubal ko ci fulla ak fayda.
Baax di leen jaajëfal ci seen teewaay, di jaajëfal sécurité bi tamit, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal képp ku fi teew rek, te di leen woo si jàmm ak salaam, ñu fubal ko si fair play, que le meilleur gagne. Di woo suñuy rakk la ñuy fubalal ak suñuy doom, kon yaakaar naa war nañ ko mën a fubal si jàmm, mu jeex si jàmm, incha Allah, que le meilleur gagne. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam bu baax a baax.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu kenn ko sa tur ak sa sant, di leen sargal. Dama mënul wax nag si micro moo tax. Maay Modou Ngoy Diop, capitaine ASC Petit Jeunesse. Waaw, maa ngi woo supporter yëpp si fair play. Waaw, comme noonu rek, comme dab, comme niñ ko daa defee. Waaw, incha Allah ñu koy ndam li mooy loolu lépp fii la. Merci beaucoup.
Baye Sall Ndiaye.
Nga jóg.
Naar. Ki mooy sëñ Modou. Ki mooy Samba. Baye Sall. Jili Ndiaye.
Lii daa bokk ci li
Amdi Diop.
Déedéet.
Tam Diop.
Tey moom xam naa sañse bi moom macha Allah.
Jili Diop. Karim Diop. Malick Ndong. Papa Ali.
Bis bi waajoon nga ko. Ndax yow depuis tournoi yi moom nga doon indi. Dara changé wul.
Fall Sakho, Babacar Gueye. Kara Ndiaye, Madja Kontay, Khadim Diop,
waaye ñi ko dirigé xam nañ ko.
Cheikh Sakho, yaakaar naa kon yaa ma gën a xam.
Toll fi mu toll.
Ndiogu Gueye.
Faaw mu remercier ñi ko Mu toll ba mu man lii.
Bagala Sakho. Ibrahima Doukoura, Ibrahima Sow ak sunu coach Xabi Alonso Madia.
Waaw. Mooy seen Xabi Alonso.
Xabi Alonso.
Waaw, monsieur l'arbitre mi ngi woote, kon nag dellu leen ci. Sakho moom la sol ak ñeneen ak ñeneen ñi ko booleem xoolee ci tuuti ñi ko yor.
Waaw.
Su mandarga moomu lañ ci wone.
Waaw, monsieur le commandant mooy toll noonu.
Waaw.
Asalaamaaleykum, man la Khadim Sakho, dëkk Mirina Thiakho, nekk ci commune de Doulo, département de Diourbel, région de Diourbel. Non, instant bi moom vraiment kontaan naa trop, ndax woote ñu wuyu si la dafa jafe, te gis nañ tamit ñëpp ñëw nañ, partenaires yi ñëw nañ, sunu mbokk yi ñëw nañ, sunu am di jàmm yëpp ñëw nañ. Waaw, kontaan nañ trop vraiment. Non, tournoi yi ñu ngi composé ci six équipes. Donc sabab bi mooy c'est un tournoi de la solidarité et de la fraternité. Donc mu nekk tournoi boo xamante ni duñ ko def pour boole, duñ ko def tamit pour développer fi nga xamante ni mooy suñu diwaan. Loolu moo waral sabab tournoi bi. Tournoi bi am na six équipes, six équipes la woon, mais instant bi ñaar ñoo ci ñoo jogante ni ci terrain bi. Non, instant bi moom li ci topp am na ay yeneen projet yoo xamante ni tamit maanaam suñu organisé tournoi bi, recette bi nga xamante ni moom lañ ci am, Dañ koy def caisse. Donc caisse boobu nag dañ ci def caisse sociale wala ñu def ci leneen loo xamante ni dëkk bi ñoo ko moom wala tund bi ñoo ko moom. Non, donc amoon na ay jafe-jafe, mais tamit gars yi jàpp nañ ci daal. Donc amoon na ay jafe-jafe, mais nawetaan ak loolu moo ànd. Mais bi ñu waxee ak commandant, jàpp nañu ci sécurité bi. Donc tey moom, macha Allah, amatul benn jafe-jafe vraiment. Non, donc am nañ relation de fraternité, am nañ relation tamit de solidarité vraiment, ndax lu ma bëgg si ñoom day yomb. Voilà, commandant moo ngi fi, le président des chefs de village moo ngi fi, le chef de village moo ngi fi, donc ak ay adjoints am ñëpp ñëpp ñoo ngi fi. Donc dama leen di sant di leen gërëm rek vraiment, awma seen fay. Donc jàpp nañ ci bu baax, ku ci mel ni Mor Diop nga xamante ni entreprise am la yor muy Ndulo Agro Service, ñu ngi ko ñaanal tamit suñu borom bu ñu ko taxawu. Ku ci mel ni Badiane et frère tamit jàpp na ci, muy Bamba Dieng, entreprise am la yor, ñu ko ñaanal tamit suñu borom bu ñu ko taxawu. Ku ci mel ni tamit Serigne Modou Sakho, SMS boutique depuis Dakar tamit jàpp na ci événement bi vraiment. Moom tamit kii la yor, entreprise am la yor muy SMS boutique. Ñoom ñëpp jàpp nañ ci, taxaw nañ ci. Donc samay projet personnel maanaam mooy dëkk bi gën a développé wu, donc dëkk bi maanaam gën a changé, ndax tournoi yi nga xamante ni maanaam moo la ñu organisé, donc dañoo bëgg lu ci mel ne ay Krépin Diatta wala ay Sadio Mané wala ay Bamba Dieng, ñun ñëpp maanaam jóge ci tournoi bi génn fi di football feneen. Donc mot de la fin mooy damay sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di leen jox rendez-vous à la prochaine fois, incha Allah.
Socé Badiane, dëkk ci commune bu Ndulo. Final bi ma ko assisté, mbégte la ci man, parce que li tax muy mbégte ci man, maanaam commencé nañ ko ci bisimilah, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, maanaam ci tey jii. Parce que commencement mën na ni métti woon na, mais dem na ba yomb tamit, parce que li naan tout début difficile, nit ki moom moo dugg ci loo xam ne nii maanaam day ñëw rek yomb. Sa lii tamit boo gisee ñu koy def, maanaam lu suqali suñu gox la. Comme maanaam boo xoolee fi mu toll les villages environnants, boo xoolee ñëpp dañ koy def, ñun ñi di ko def comme ñoom, di ci tinti loo xam ne ni maanaam lu suqali suñu gox la. En même temps tamit loo xam ne tey ji gis nga comme tey fi nga ñëw nii, gis nga lii école la, parce que tey yaakaar naa ku nekk yaa ngi wut développement. C'est li ñuy organiser nii, dañu bëgg a dem ba ëllëg ba nga xam ne tey jii dinañ ci mën a collecter suñu école, man ci defar ay douche, man ci defar leneen leneen, muy développement. Comme ñun ay jeunes lañ te fii la nekk, wax dëgg Yàlla ñun ñoo war a àngu loolu. En même temps ànd ceeg Cheikhouna mi, wax dëgg Yàlla mu doon jeune boo xam ne nii jeune bu am engagement la, di suñ rakk ci benn côté, mais tamit di suñ morom ci benn côté, parce que mën naa ne comme ci wàllum xel, wax dëgg Yàlla xeebuñu ko ci benn yoon, parce que am na idée yu rafet ca nangu na kaa génne, ca nangu naa dox tamit suñuy course. Parce que boo xoolee lii ñoo ko organisé ñu ne man ak moom ak Muudu, mais boo xoolee li ci ëpp daanaka man du ma déplacé wu, man maay président mais du ma déplacé wu daanaka. Daanaka li ci ëpp boo xoolee moom laa koy sant mu dem di ko doxi, muy wàllum service d'ordre bi fi ñëw ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen yu bari, boo xoolee moom moo koy def. Kon loolu wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant baax, di ko ci gërëm ci disponibilité boobu mu am. Message bi ma leen lancé mooy que maanaam fii ñun ñoo ko mën a développé. Sa ñun ñi nga xam ne ñun ñëpp ñoo fi yeewoo instant yi, ñun fii lu ko war a jëmale kanam lan war a xool, parce que nee nañ kuy wàlle waan sa dëkk dafa tëggu. Fii ñun ñu fi dëkk, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, majeure partie bi jàng ci école bii nii, ñun ñoo mën a développé fii, mais kenn du jógee fële ñëw di ñu ko développé. Li ma leen wax maanaam ñu gën a boole tàppe xol yi, ànd doon benn. Ñi nga xam ne maanaam ñoo jiitu, ñi si ginnaaw topp seen ginnaaw, loolu laa leen di lancé, ñu ànd xàccandoo, dóorandoo, doon benn. Parce que boo xoolee ñun ñu koy jiite chaque année, war nañ dem ba am relève boo xam ne tey jii ñoo ciy aw, parce que li doo xam ne loo ciy gagné dara la wala loo xam ne da nga ciy am dara, mais loo xam ne nii boo ñëwee Tabaski, xam nga mën a téye say jeunes, kenn ku nekk xam nga mën a gis retrouvaille mën a am, parce que am na ñoo xam ne boo xoolee fi tey jii dañuy toog pendant un an duñ gisante, par am na ñoo xam ne sax bu dul kii mën nañu toog pendant ay 5 ans, 6 ans duñ gisante. Kon nag lii daa doon loo xam ne retrouvaille la, parce que ñëpp a fi ñëw gisante. Loolu kon mën naa ne lu ñuy rafetlu la. Loolu moo tax à chaque année ñuy xar suñu tànk tubéy pour maanaam organiser ko pour mën nañu gisante, xam nga loolu moo tax quoi. Ñu xàccandoo, dóorandoo, ñaan Yàlla fekk la ñu déwén ca déwén tamit affaire bi gën a réussir nii, parce que boo xoolee comme ni ñu daan dem par rapport ak ren, comme début ba li naan tout début difficile, commencement boo xoolee tey daa ñu am ay chaîne YouTube, ay yeneen yeneen daaw ñu fi ñëw. Même service d'ordre bi nga gis nii fi mu toll nii, c'était la première fois mu ñëw fi, mi ngi fi door a ñëw, mi ngi fi door a ñëw. Kon affaire yi mi ngi am avancement ndànk-ndànk. Sa nañu ñaan Yàlla maanaam may ñu gën a avancé, loolu lay ñaan quoi. Di ñaan Yàlla ñëpp jàpp si, xam nga comme jeunes yi fi nekk nii rek, yaa ngi dégg, ñëpp jàpp si, ñu gën a xàccandoo, dóorandoo, affaire yi gën a jëm kanam, parce que suñu bopp la ñuy defal, defaluñ kenn. Fii bu développé ñun ñoo ko moom.
Waaw, moment bi ñu ngi koy yëg trop, wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na guy, parce que organisation bi ak acte bi nii, acte bi sax moo gën a sedd suñu xol quoi, parce que acte bi moom vraiment xol yi liw nañ ci trop. Mention spéciale, suñu xol sedd na ci guy daal. Waaw, ñi ko organiser nag di leen remercier rek, di kontaan ci ñoom, Di leen ñaanal Yàlla tamit mi leen may ay xel yu rafet yoo xam ne ña ngi koy segg bay defar lu mel nii, lii gën a jëm kanam daal, parce que suñu xol sedd na ci guy daal, parce que ñoo ko bokk. Te vraiment bu ñu téyee rek, vraiment mel na ni ñun lañ ko téyel. Kon suñu xol sedd na ci guy, amuñ seen fay. Loolu loo xam ne dañ leen di fay, dañ leen di fay tey. Loo xam ne dañ leen di fay, dañuy yëkkati xaalis di leen fay tey, dañ leen a war a fay, ndax vraiment ñëpp a kontaan, ñëpp a kontaan. Biñ ko dalee arrêté ba ci final bi nii, li ma ci gën a neex mooy mbooloo gi gone yi booloo. Gisuma ci benn bruit boo xamante ni lu ko yàq la. Lépp dafa nekk lu rafet loo xamante ni dafa mel ni gone yi kenn ku ne da nga yëg loolu sa xol quoi, di ko defar, di ko defar ba mu egsi fii. Kon suñ xol yëpp da cee liw, vraiment kontaan nañ si. Li ma ci bëgg a yokk daal, comme ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon tournoi bi di ko organiser, mooy Seex ak Seexuna ak Soose ak Modou ak Ala Diagne, ñu gën a waxtaan ak ñoom, gën leen a dooleel ci ay kàddu, gën a bég ci ñoom ba ñu kontaan, ba am seen xol sedd, ba liggéey ñu mën a régler lu mel nii, tegaat ko, def ko ni ñu ko defee woon.
Mel na ne arbitre bi tas na match bi.
Monsieur l'arbitre wal na mbiib gi.
Kenn.
Yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay.
Ndax waaw. Waaw. Mooy Djibi Diop. Ah. Waaw. ASC Deggo. ASC Deggo.
Te mbir mi dañu fee am foo xam ne fa la ñuy toll. Kon ñuy ñaan ñëpp ñu dégloo. Kon nag ñii nga xam ne tey ñoo nekkoon ci wuro wi. Te wax olof dafa nangu daw. Wuro wi dem na kan waxi mag dem na ndeñ taali. Kon nag tey jii nag lépp fi la lépp di xewe. Kon ñu jox capitaine ASC Deggo.
Waa ASC Deggo.
Ousmane Ka. Mu gërëm ay supporteram, gërëm ay joueuram.
Waaw.
Monsieur Ousmane Ka. Bismillah.
Léegi ngeen dégloo rek.
Salaamaaleykum gars yi. Maa leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu lu ñëpp, di rafetlu ci organisation bi. Taarkalla, taaru na, macha Allah. Au fait, di féliciter vainqueur bi, di encourager samay joueurs, di encourager supporters yi. Wax dëgg Yàlla, li ñu waroon def lépp def nañ ko ca départ. Football nañu ba tey, Yàlla yóbbu nañu final, bawuñu. Joué nañu ànd ak mobilisation bi lépp, malgré que jël naa carton rouge, mais géré naa sama match ba dem tiro bi. Te tiro bi nag, ku nekk xam na ni chance la. Booy gagné nañ ma nag par chance. Gars yi nag ñëpp ay jàmbaar lañu, joxe nañu li ñu mënoon, waaye nag jàmbeeg pexem buur Yàlla ak dogalam, Yàlla nii la ko namme woon. Di féliciter booy, suñuy rakk lañu, yal na leen ndam li jik, comme mosuñu koo jël, yal na leen jik. Waaw, di wax gars yi nag, yoon yemul ci benn, nañ defaruwaat. Loxo buy lamb bu bawul dana mas a daj, incha Allah. Bu déwénee, bu soobee Yàlla, ñu defarlu jëlaat ko bi bu soobee Yàlla. Di nuyu ñëpp, di sargal ñëpp.
Asalaamaaleykum, maa leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Di leen remercier sama joueur yi, di remercier public bi ñëpp, di encourager sama équipe bi ASC Deggo, di féliciter ASC Petite Jeunesse, di sant nag ñi ko organiser ñëpp, ku mel ne Khadim Sakho, Grand Socé, Grand Modou. Maa leen di sant di leen gërëm ñoom ñëpp, parce que commencé nañ ko si jàmm, àggale ko si jàmm. Loolu lu rafet la, amul problème, amul dara lu dul mbégte ak bànneex. Di remercier nag sama joueur yi, ku mel ne Abdou Ndong ak góor gi Dukura ak Ibrahima Sow. Waaw, parce que ñoom heure bu ñu leen soxlaa rek ñu ñëw, dañuy bàyyi seen dëkk sax ñëwal ñu. Loolu ñun kon ñun amuñ seen fay. Waaw, di sant ñëpp rek, Munuma ma wax devant public moo tax.
Dëkk bii di Mérina Thiakho, dama fi am cër bu ne. Mag ñi fi nekkoon dañ maa jiitaloon, xool ma ñaari bët, kenn musuma geesu, kenn musuma xool. Lépp luñ mësaa soxla ci man lañuy jaar, lépp luñ mësaa wax man maa koy wax. Kon buñ ma cee xale yi organisé ndaje bu mel nii, woo suñ kilifa gii nga xam ne mooy commandant, yal na Yàlla yokk garaatam, ndax moom kat depuis ba ñëw Ndula ak tey jàmm dong la bëgg, xeebut kenn. Bu fekkoon nag mën na mel na mel keneen melam, mën naa yebal ab seem mu ñëw teew ànd ak ensemble, waaye dafa jógal boppam. Kon ma bëgg yar bu ngeen amoon ak teggin yu ngeen amoon ngeen gën ko yokk, te xam ne kat po moom fele nga fekk te it mooy doxal lépp. Bon Xaadim, maa ngi ñaan ci daraja Cheikh Ibra, yàlla na Yàlla guddal sa fan, ndax nit bu fekkee day wax tey la muy wax mu baax, tey dajale mbooloo ci jàmm ak salaam, nangu cee sonn, nangoo ñàkk alalam, kooku kenn gënu ko. Kon ma bëgg ngeen def benn ceegab loxo, kenn bañ a xeeb sa morom. Bu ngeen ko defee rek seen dëkk dox, waaye lenn bu mu dox seen diggante, bu dara dox seen diggante. Tund wi ñëpp benn lañ, ndax lu ci waay xewle rek morom ca jóg. Bon yaa gone yi nga xam ne ñoo nekk dëkk bi, yàlla na Yàlla suturaal, yàlla na Yàlla guddal seen fan. Commandant, ñu ngi la jaajëfal, yàlla ñu gàntal. Man de ñoo la xamut, waaye man am na lu ma xam ci yow. Bon noo ngi ci sa gannaaw tey ba ëllëg, lépp loo soxla man boo geesoo gis ma.
Di kontaan ci yéen ñëpp, di rafetlu bis bi, di sant organisateurs yi organisé tournoi bi. Man li ma gën a frappé mooy discipline bi am fii, parce que discipline ci la lépp xaj. Vraiment yéen naw naa leen, jeunesse su waa Médina Thiakho naw naa leen ndax seen discipline, parce que àdduna moom lépp looy def di woo mbooloo, bu ci discipline àndee rek Yàlla day sotti lépp. Ni ngeen ko jàppee, continuer leen noonu, ca kaw ca kanam ngeen jëm. Yàlla dina leen taxawu, dina taxawu seen gox. Fépp fu ngeen bëgg àgg mu ngeen fàgg ci discipline bii ngeen wane. Fépp fu ngeen bëgg àgg mu ngeen fàgg, ak lu ngeen songu mën ngeen ko daan. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di jaajëfal ñëpp.
Kontaan rek, wax dëgg Yàlla, di ziar ñaari équipe yi noonu finalu, di am kontaan si ñoom bu baax a baax a baax. Waaw, di ziar ñi nga xamante ne ñu organisé woon, ñoo ko mel ni Socé Modou, Cheikhouna Sakho, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax si partenaires yi ñu def. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ si yéen. Lii nii yombul, gars yi nañ leen gën a jàppale, waaw, gën leen a dooleel. Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi suqali gox bu baax a baax. Waaw, xam nga dañu mënul wax si mbooloo, mais am nañ kontaan bu baax a baax, di muy nuyu ñëpp, di muy nuyu commandant bu baax a baax ak ñëpp kilifa yi fi teew yëpp. Waaw, di nuyu sama waa yi ak gars yi yëpp daal, xam nga sama gars yi, waaw, moom sa réew tamit ñu ngi leen di nuyu, waaw, bu baax a baax. Am nañ kontaan bu baax a baax daal. Waaw, xam nga affaire yi dafa xaw a kii, moo tax ñu ngi ziar ñëpp, Samba, di kontaan bu baax.
Salaamaaleykum. Munuma ko bañ kat, ndax wax dëgg Yàlla nee na munul wax ci sama kanam, kon munuma gàntu. Waaye ñi ngi félicité ASC yi nga xam ne ñoo présenté wu woon yëpp ci tournoi bi. Vraiment, comme ni ko monsieur le commandant waxee, discipline moom moo yor organisation, ndax bu discipline amee rek, après nit ñi dañuy sawar a organiser. Tournoi bi nag, c'est la première fois ma assister ko, ñëw seetaan si, mais gis naa fi ay talent yoo xamante ne nii, te comme man maay coach FC Ndulo, am naa ci ay quelques boys yoo xamante ni gis naa leen, jël naa seen numéro téléphone. Bu soobee Yàlla dinaa leen intégrer ci équipe bu mag bi, ndax parce que football dëkkul fenn. Vraiment kontaan naa trop ci teew fii ak ni ma gisee match bi. Fooguma woon sax ne niveau bi am na fi, mais bi ma seetaanee match de football bi, gis naa ne niveau bi ak bi nekk Ndulo presque benn la rek.
Léegi nag il faut ñu jéem ko avancer ci yenn côté yi, mooy dañ koy bañ a yemale fii rek ci coin bi. Il faut ñu génn ñëw ci biir dëkk bi, ndax talent bi nekk fii mën a génn. Ndax ORCAV ñëwoon na Ndulo démb, amal ay réunion ak président zone, war a mën a organiser ay match yoo xamante ni dafa bëgg léegi Ndulo di dem Diourbel di compétir yi. Te comme coach senior bi day nekk ci kaw di seetaan match yi, mën nañ am chance ci suñu gox bi mu tànn fi ay joueurs yoo xamante ni ëllëg si biir. Ndax boo xoolee ay Sadio Mané, ñoo ñëpp ñi ngi dëkk ci ay villages yoo xam ne ñoo gën a ruqee Ndulo. Kon football bi maa ngi félicité Xaadim nag bu baax a baax a baax a baax ci initiative bi, ndax bu loolu amul woon tey talent bi ñu fi gis duñ ko fi gis. Kon football bi suñu gox nañ ci gën a góorgóorlu rek. Ah, Yàlla baax na daal, ndax Yàlla waxul kenn dara. Wasalaam.
Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Xaadim Sakho, yaa ngi ñi nga àndal, sëñ Modou Ouest Foire, nee na yéen ñëpp mi ngi leen sant, mi ngi leen di gërëm. Papaam Jili Sakho mi moom la yebal mu ñëw teewal ko ci bis bi, bëggoon na cee teew lool. Nee na mi ngi rafetlu programme bi yëpp te di leen xamal ne leen yéen waa Senesu mbooloo mi yëpp, nee na teg na leen loxo. Lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko te luy defar gox bi, nee na mi ngi seen ginnaaw. Sant na leen, gërëm na leen, ànd nañ ak kontaante bu wér a wér a wér a wér. Sëñ Modou moo joxe kàddu yooyu pour ñu jotli ko ko si mbooloo mi, mu wax ko Jili pour Jili mu wax ko quoi. Kon jërë ngeen jëf. Nee daal teg na leen loxo daal. Xam naa temps bi dafa xaw a gàtt, kon rek xam naa ñu def noonu daal.
Waaw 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 waaw.